Kon waa fédération ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey boobu ngeen liggéey. Application bi ngeen ñu indil, c'est parce que soxla woon nañ matériel électronique mu cher lool, jafe lool pour ñu am ko, ay millions lay jar. Kon su ngeen ñu indil application bi nga xamante ni bi mun nañu moom ak matériel électronique bi daydoo bi benn lañ, kon avancement am na. Équipe bi fi nekk depuis ñu fi nekkee ba léegi dañ leen di jaajëfal, c'est parce que loolu lañ waxante ak ñoom bi ñuy départ, dañ loo xamante ni bii aussi amul njariñ. Kon suñu gisee ngeen def jéego yi, ñu ngi lay yóbbantewaat ci président Balla Dieye ak équipe bi mu àndal, di ko wax ne waa Diourbel kontaan nañ ci moom. Gannaaw bu ñu jàllee loolu, ñuy wax ni Yàlla daf ñoo nattoo ñu nekk président ligue régionale taekwondo de Diourbel, am ci ay yéene, am ci ay projet, di ci liggéey ba agsi fii ñu ci agsi. Yàlla def ñu am ci ndam ci li nga xamante ni moo nekkoon ay projet yoo xam tegoon nañ ko ak famille taekwondo bi, ndax dañoo waxoon suñu première année bu ñëwee dinañ def ay formation. Yàlla dimbali nañu ci, am nañ ay athlètes de haut niveau, am nañ ay coach international, am nañ ay arbitre international. Kon loolu jàpp naa ne kon jéego bi ñu yéene woon a def am nañ ko. Ñu ni woon suñu deuxième année dañuy dikk pour jéem a collecter pour am xaalis sa parce que taekwondo xaalis moo koy def, ay moyens moo koy def. Moyens yooyu ñu waroon a wuti, Yàlla dogal am nañ ci, alhamdulillah. Waaye it bu loolu jàllee, ñuy sant monsieur le ministre ak délégation bi mu àndal, di ko wax ni li mu doon wax démb ñu koy dégg, gis nañ ni firndeel na ko tey. Ndax démb ñu ngi woon ci compétition, mais ñu ngi doon seetaan en live bi muy def déclaration ci campagne bi, mu wax ba tudd booba taekwondo ne fa. Su fekkoon ñu nga fa, ñu ne kat fekkoon waxoo ko wala defoo ko, kon duñ la lijjanti. Waaye nag jàpp naa ne ba ma nekkee ci boppu taekwondo ba léegi, lépp lu ma woote, lépp lu ma laal yaa nga ca. Waaye nag dañuy wax nañu tàmbalee guñ sax. Dañoo wax ni monsieur le ministre, ñu ngi lay ñaan ak équipe bi nga àndal ngeen gën a jàppale famille sport, particulièrement sport de combat. Ñun ñooy les parents pauvres, sonn nañ, jaaxle nañ, waaye gisaguñ ko fomp suñuy rankoñ. Kon ñu ngi lay wax ni la ñun ñi nga xam te ni ñooy les parents pauvres, ku ñu jàppale ñu jàppale la, ndax jàppale ñu mooy développer Diourbel, jàppale ñu mooy tax xale yi nga xamante ne bi ñu ngi toog nii, maître de salle yi nga xamante ne bi 17 heures ñu bàyyi lépp lu ñu doon def, dem ci salle yi di leen tàggat. Ñu waroon a mën a nekk ci yeneen, mënoon nañoo nekk di 15, mënoon nañu nekk di def leneen loo xamante ni bi naka su dul noonu la. Maître de salle yi téye leen ci salle yi di leen tàggat ba tey def ci ñoom xam-xam, ba tey foo dem amul ci Sénégal fooy dem wala ci àdduna fooy dem fekk fa ñu fa gën a tribul, ñu ne ñu li lay def, ñu ne art martial la ñuy def, amul. Kon loolu maître de salle yi def ci ñoom ñoo leen tàggat ci wet googu. Kon nag maître de salle yooyu nga xam te ni ñoo leen di tàggat, professeurs yooyu nga xam ne ñoo leen di tàggat, kon jar nañoo jàppale. Ndax li may wax, équipement taekwondo sax dafa seer. Pour nga équiper bi la ñuy démarrer, 21 heures ñu arrêté. Lan moo waral loolu? Mooy problème infrastructure. Diourbel amul benn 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 infrastructure boo xamante ni bii mën nañ fa organiser li ñu bëgg a def. Mu doon loo xam ne ma nee naa dañ koy jooy te gisaguñ ko foofu suñu rangoñ. Pour nga am ak ci ay espace yoo xamante ni bii kenn xamut nu mu mel. Waaye nag nekk ay jàmbaar, nekk ay góor moo tax ñuy tàggat xale yi tey bay tey ñu def li ñu def. Kon encore une fois yéen ñu ngi leen di amalaat jaajëf bu baax a baax a baax a baax. Lii na fi daje nag, maa ngi leen di sant, ndax li tax loolu mooy sama jëmm ju xeebu ji, su fekkee moo tax ngeen dagg seen yitte bàyyi lépp ñëw toog fii, kon amel naa leen jaajëf bu baax a baax ak sama mbokk yi nga xam te ni sama dëkkandoo yi kenn desul. Kenn ku nekk boo déggee ni Mademba xewle na rek nga dagg sa yitte ñëw. Kon maa ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay wax ni la ñu ngi lay dénkaat sport bi, di am yaakaar ci yow nag, Ndaxte démb nga ci nekkoon, tey soog a ñëw. Kon loo doon def gën koo dolli te gën a jàppale suñu ndaw yi, ndaxte xale yi tey ñoo war a nekk ay champion ëllëg, xale yi tey ñoo war a nekk ay champion du monde.